Sud FM.
Il est 21 heures.
Snow Music Studio.
Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, kuute gi ci tànn gi Sud FM, seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñu diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar
yi. Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, chambre de commerce ak d'industrie bu Ndakaaru, ñoom nag ñeenti liggéeykat yi ñu daal di nag dàq, ñu jàpp ne arrêt boobu daal di def li ni mel teguwul ci yoon. Ñoom liggéeykat ya ba ñu ngay daal di nag ñaawlu gestion bi ñu jàpp ne nag daanaka mais moo moomeelu bopp lañ ko daal di def. Ci ndorteelu xibaar yi dinañ ci daal di nag dikk, ndax nag yóbbu nañu dossier boobu ci wàllu yoon dip justice. Gannaaw ba nga xamee ne wuyu na convocation ci OFNAC, moom Babacar Diop daal dinay rek addu jëme ci loolee taxoon ñu daal di koy wolute, mooy koppar gi ñu def ci plan de riposte bi Covid 19 bi. La mu ca daal di nag xamle, nee na daal jàpp na ne ñii di nag OFNAC dinañu fexe yóbbu dossier boobu ci wàllu yoon, ñu daal di koy nag xool. Mouvement Y'en a marre dool ñaareelu plan bi ñu daal di nag teg ni talaatay orange nañ ko, noonu lañ ko tuddee, dem ci seen i nag barab, bu ko defee seen i lettres ya ñuy ñaxtu ñu daal di ko fay déposé. La ca des mooy seen i naataango yi ñu daal di teg loxo, ne ñu mbir moom itam dinañ ko daal di yóbbu ci yoon. Wàllu nag fexe ba yeesal administration bi, dossier yi nga xam ne dafay faral di yeex lool, tax na ba ñu daal di teg ab programme d'appui modernisation ca diwaanu nag Kaolack. Nemmeeku nañu lu war a toll ci 400 ci ay dossiers yi ñu daal di nag fexe baral ko. Waa UDEN, syndicat boobu di yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi, jàpp ne ay effort def nañ ko ci wàllu nag dossier yooyu. Dinañ ci daal di jukki ponk wax sa xalaat bi ñu daal di leen koy rek fàttali, daal dina ci rek bokk entreprise yi nga xam ne jamono ci dañoo nekk ci difficulté. Beneen bi wàllu mbas mi, insécurité bi itam ci la daal di bokk, gannaaw sooxante bal yi aju foofe ca diwaanu nag Sédhiou, diggante way takk der yi ab berger ca barab boobule. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak chambre de commerce ak industrie agricole bu Ndakaaru. Foofee nag ñeenti liggéeykat yi ñu daal di nag dàq, arrêt boobu ñu gis ne nag dakkal nañ ko, ñoom agent yi ñaawlu nañu ko, jàpp ne nag anam ba ñu yoree chambre ba ci boppam daal mbirum rek moomeelu bopp daf ca daal di nag nekk, di gestion familiale. Gannaaw gi itam daal di nañu yóbbu dossier boobu ci wàllu nag justice. La ñu bëgg mooy ñooñee nga xam ne nag daal nañ leen rek dàqandi, ñu daal di leen delloo seen liggéey ci nu mu gën a gaawee. Josette Kali.
Dañuy ñaawlu ni ñuy yore liggéeykat yi ca chambre de commerce bu Ndakaaru. Ginnaaw 2 ci ay at yu ñu defee stage yi, le ñeenti liggéeykat dañoo xëy bis ñu ne leen dakkal nañ ko, te ci loolee ñu siy jam baaraamu tuma Mbaye Chimère Ndiaye. El Hadj Habib Diawara nekk liggéeykat ca chambre de commerce, bokk it ci délégué wu personnel bi.
À nos grandes surprises, bi Chimère ñëwee ba nekk secrétaire général, ñu gis li muy def mooy par parloo bi. Ñi nga xam ne tey jii ñu ngi leen di mugal, di leen xooxatal, kenn ñemewul wax. Mu def fa 3 ans, mu xëy suba ñu arrêté ko. Ngeen yaakaar ne loolu c'est pas de l'injustice? Ne nekkoon sama ginnaaw bi may xeex pour nekk secrétaire général, donc yéen tey yéen laay jël def leen sama wet. Chambre de commerce kenn moomu ko. Yow naka lañ la nommé, même pas un mois tu sors des notes, dindi des gens yoo xam ne bokkuñu ci xeex, seen liggéey rek moo leen tax di jóg, xëy liggéey, wàcc, dem seen yoon. Tey nga dindi leen fa, ñëw jël ñu bees ñi nga xam ne donc ñooñu ku ci ne da nga ko war a jox poste. Pratiquement ay cumul de fonction ñoo fa nekk. Ma bëgg a wax ministre bi ne ko chambre de commerce problème yaa ngi fa.
Ci bile situation sax moo tax ba Mokhtar Ndiaye di kenn ci ki ñu dàq di sàkku ci autorité yi ñu gëstu leen, bu ko defee ñu mën a demaat ci seen bërëbu liggéeyukaay.
Bi ñuy arrêté, bu fekkee doon dafa am problème financier, chambre de commerce mënatu leen fay, là on pourrait comprendre, mais loolu yëpp amuñu. Ñu xëy un beau jour mu arrêté ñu, indiwaat yeneen membre de sa famille. Loolu nag la ñuy dénoncer actuellement, di ko yëgal et particulièrement les autorités pour que ñu agir ci, ñu mën ñu rétablir suñuy droit.
Waaye lu si mënti am, mbir mi ñoom jébbal nañ ko yoon.
Actuellement le dossier bu stagiaire yi mi ngi en justice. Vu que li fi amoon peeg ak justice bi liggéeyul, peut-être moom moo retardé le problème. Mais on est dans un pays de droit, il faut que ce droit là ñu wax ko.
Yile ñeenti liggéeykat yu chambre de commerce bi ñooy dundee yaakaar ni autorité yi jiite boobee institution dinañu delluwaat ginnaaw ci seen dogal bile.
Josette Kali, ñu daal di desandi ba tey ci li laaleeg wàllu yoon ak wuyu bi nga xam ne convocation ca OFNAC ci li ñuy wax ne daal dañ ko doon dimbalee njaboot gi ci xeex wàllu Covid 19 bi. Babacar Diop, président bu Force démocratique bu Sénégal, moom nag wuyu ji woon na foofee ca OFNAC. Ba mu ca génnee nag, nee na xelam dal na, jàpp na ne nag waa OFNAC liggéey ba ca war dinañ ko daal di nag def, te mooy rek fexe ba dossier yooyu ñu daal di koy yóbbu ci këru attekaay yi. Babacar Diop bu FDS, ñu déglu ko Ismaïla Marcel Coly.
Waaw, li ñu ma leen di toppee dëgg, am na ci détails yoo xam ni dañu ma ñaan, mënuma ci ñëw, mais li nga xamante ni mën naa ci ñëw, les faits. État Sénégal 69 milliards la génne pour néew gi doole yi. Ñu xool ni marché ceeb boobu ñañu ko jox xamuñu leen ci milieu importation du riz. Ku ñuy wax Moustapha Tall wax na ni 70 % marché bi ñi ñu ko jox, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci importation du riz depuis ay at, ñoom xamuñu leen. Baneen bi, jox nañ lu mat 17 milliards ci ceeb boobu, ñu jox ko ku ñuy wax Riyad Hachem. Riyad Hachem moomu, ñaari entreprise am ñoo gañ a marché yi. Benn entreprise bi mi ngi tudd Afri Co, baneen bi Aventis Suarl. Mais seetlu nañ ni Afri Co, entreprise Riyad Hachem boobu, soo xoolee fi ñuy bind registre bi ñuy bind entreprise u Sénégal yi nga xam ñooy ci réew mi yëpp di yëngu, turu entreprise boobu nekku fa. Ñu laaj ni nan la ñu jëlee marché ceeb boobu ñu jox ko koo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci ceeb xamuñu ko. Loolu déjà tey na suñu xel. Waaye nan la ñu jëlee 8 milliards 250 millions ñu jox ko ab entreprise boo xamante ni kenn enregistré wu ko ci APIX? Loolu weesoo, ñu jël transport ceeb bi, maanaam ceeb bi lu ko yóbbu ci biir réew mi, ñu jox ko ab député boo xamante ni Assemblée nationale ci article 13 am dafay tere nga nekk député ba pare nga nekk chef d'entreprise. Tey jii bu ëllëgee si biir Assemblée nationale war a taxawal commission d'enquête bu war a saytu ci mbir moomu, ca Demba Diop Sy en tant que député mën na bokk ci commission boobu. Nan ngay nekk juge et partie? Loolu wane ni dañoo violer règlement intérieur Assemblée nationale bi. Li nga xamante ni ci mbir moomu. Beneen bi mooy entreprise Demba Diop Sy boobu nga xamante ni jox nañ ko marché bi, muy UDE. Birahim Seck bu Forum Civil wax na publiquement, te boobu ba léegi kenn démentiru ko, ni entreprise boobu yoral na état Sénégal, yoral na fisc Sénégal 350 millions. Nan nga mën a joxe marché entreprise boo xamante ni amul capacité li nga xamante ni mooy engagement financier mu daal di koy donc respecté? Loolu yooyu yëpp tey na suñu xel.
Ci la ñuy desandi ba tey ci beneen mbir ci wàllu yoon, mooy waa Y'en a marre ñiy daal di nag fas yéene déposer plainte ci woy takk der yi nga xam ne dañoo tegoon loxo ñenn ci ñoom. Mouvement Y'en a marre ñu ngi ko xamle gannaaw seen ñaareelu talaata bi ñuy duppee talaatay Orange, te ñu fas yéene jël ay bataaxal di ko jébbale agence Orange yi nga xam ne nag daanaka la ñu bëgg ci ñoom ci wàllu consommateur yi, wàññi njëkk yi ñu daal di koy def. Tey jii jàkkaarloo nañ ceeg taskatu xibaar yi Alioune Sané bu Y'en a marre, ñu déglu ko Birama Ndiaye.
Tey dañu janoog taskatu xabaar yi pour lancer acte deux talaatay Orange, ndax gis nañu talaata bi ñu jóge, mouvement Y'en a marre ak ñi mu àndal yëpp observé nañu talaatay boycottu Orange à travers boycott massif produits et services Orange yi fépp ci Sénégal. Mais li ci beesoon mooy lettre bataaxal yi nga xamante ni citoyens yi fépp ci Sénégal dañu jugoon par groupe de 10 au maximum pour dem ci agence Orange yi déposer bataaxal bi, wax ñi jiite Orange Sénégal ne leen ni yokkute bii ñu yokk bugg ko forcer sénégalais yi, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, pour que ñu dellu siwaat ci njëg yi nga xamante ni moom moo fi newoon balaa ñuy yokk le 22 juillet. Gis ngeen li ci xew ci biir réew mi, citoyens yi jot nañ ko def, waaye fii ñetti ci ñun ñi nga xamante ni kilifa man ak Taïga bi nga xamante ni ñun la ñu yebaloon pour que ñu dem siège Orange bu VDN, gis nañu li fa xew. Orange dafa daal di jël suñu police nationale mu def ko police am pour que mu dóor ay citoyens yi nga xamante ni dañ ñëwoon rek pour jébbal si bataaxal. Li fi jóge nag tey mooy mardi bi ñuy ñëw, talaata 8 septembre, incha Allah, dina amaat talaatay Orange boycott, waaye fépp ci Sénégal. Léegi def nañu cartographie wu agence su Orange yi nekk fépp ci Sénégal. Mardi bi, incha Allah, ay sénégalais dinañu xëy 11h dem jébbal bataaxal bi. Fii nag ci Ndakaaru, ci agence su VDN bi, Dinañu demaat bu soobee Yàlla te dinañu seet nag ndax Orange, au delà de suñu police, ndax dina jëlaat gendarmerie teg ci armée pour que ñu ñëw ñu dóor citoyens yi, néewal leen doole, incha Allah, mardi bii ñu jëm. Beneen bi ci topp nag, dañu jàpp ni police su réew, société privée mënul jël police mu def ko moomeelam, police liggéey liggéeyu vigile, di jàpp ay citoyens, di leen pamti pamte, di leen toroxal, yóbbu leen commissariat te amut lenn luñ leen toppee, ñu fanaan fa ba bët set, ñu bàyyi leen ne leen toppeewuñ leen dara. Ñu jàpp ni loolu du dëgg, du yoon, dañ ñu séquestré et que loolu ñun buñ ko bàyyee mu jàll, ñaata lañu ay Sénégalais yi nga xamante ni police dina ñëw jàpp leen ci lu dul yoon, yóbbu leen, tëj leen ay bés, xëy bàyyi leen ne leen toppeewuñ leen dara. Loolu nag ñu jàpp ni réew mi dañ nekk ci réew mi nga xamante ni am na justice et que suba suñuy avocat dinañ def lépp li war pour que ñu yóbbu ko ci yoon, li ci yoon war a def mu def ko pour que lii mu dakk bu soobee Yàlla.
Gannaaw bañ ko nag tàmbale 8 weer a ngi nii, mooy programme bi nga xam ne mooy yeesal doxalinu administration bi ca ministère Fonction publique ak Renouveau. Service ba mu def nag service public bi mooy fexe na ba 8000 ci ay dossier liggéeykatu fonction publique mu daal di koy nag taxaw, donte sax 400 yi dossiers yi nga xam ne ci ay fonctionnaires la ñu aju woon daanaka amoon nañu yéex yee. Looloo waral ñu daal di woote ab ndaje ca Kaolack, atelier ngir daal di dooleel xam-xamu 8 agent yi nga xam ne dañuy bàyyi ko région Kaolack, Kaffrine, Fatick, ñu daal di koy amal. Bu ko defee dossier yooyu am yéex yéex ñu daal di koy dabaatal. Amadou Diallo mooy coordonnateur bu programme bi, ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Waaw, xam nga tey jii bu ñu waxee tey jii le PAMA, c'est un programme qui est transversal, ñëpp lay laal. Donc c'est l'occasion aussi tey jii ma remercier mooy agent bureau relais yi nga xam ne tey jii ci 6 weer rek on a eu presque à signer 8000 dossiers yoo xam ne mun naa ne record la ci histoire fonction publique. 8000 dossiers ci 5 weer, record la. Mais aussi c'est pas seulement un programme du ministère, c'est un programme qui est transversal, donc dafay laaj tous les ministères. Moo tax ñun ñu ngi xolaat avec monsieur Doual nu ñuy toogee autour d'une table pour xool ce qu'on appelle la simplification des procédures. Donc dossier bu doon def au moins juróom à juróom benn bureau, ñu xool nu ñu ko mën a wàññee ba mu def au moins ñaar wala ñetti bureau. Loolu mooy simplification des procédures. Amoon na depuis 2016 ñu lancé le forum de l'administration. Tey ji xool ne lii yëpp ci la juddoo ci forum bi, parce que bu njëkk boo amoon tey jii dossier avancement, nga nekk fonctionnaire, nga demoon fonction publique, je crois y avait au moins 11 à 12 bureaux yoo xam ne dossier bi daf fay jaar. Mais bi ñu xool ñu xam ne lii yëpp daal vraiment mën naa ñàkk, ñu wàññi ko mu def au moins 4 à 5 bureaux. Nga xam ne vraiment tey jii loolu mooy simplification. Loolu aussi vraiment na fi am, parce que bu ñu ñëwee di lancer la caravane, on avait profité pour équiper les IAIF, loolu ma si xam ne ëllëg bu ñu paree nañ toog autour d'une table, ñu xool tey jii nu ñu mën a simplifier la procédure, parce que tey jii jaar IEF, jaar IA, jaar DRH, monsieur, donc yëpp c'est le même contrôle qu'on fait dans le même ministère. Donc on verra comment vraiment améliorer la procédure, ñu xool ñu ko mën a corriger ba ëllëg donc dossier bi dootul traîner, incha Allah.
Yaa ngi fàttali léegi ne.
Union démocratique jàngalekat yu Sénégal du UDEN yu département bu Kaolack, ñoom gis nañ ne itam ay nag yokkute am na ci traitement dossier yi nga xam ne ñoo aju ci njàng meek njàngale mi ca boobule ministère bu Fonction publique. Waaye itam syndicalistes yi ñu ngi sàkku ci seeni nag tutelle, inspection d'académie ak éducation ak formation, ñu daal di fexe gën a rek baral liggéey bi, bu ko defee dossier yëpp ngi aju ci wàllu enseignement bi mu daal di matale. Kaolack, Mamadou Camara.
Am na ay jamono niñ doon saytoo dossier jàngalekat yi ay jafe-jafe la woon, waaye jamono ji tey yokkute am na. Muy gëm-gëmu ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Dia, di secrétaire général départemental Union démocratique des enseignants du Sénégal bu Kaolack, yore tamit lépp lu jëm ci wàllu saytu revendication yi ci UDEN.
Parce que fonction publique géré wul jàngalekat kese. Donc loolu moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite direction du renouveau avec le doyen Amadou Diallo, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk division enseignement, bureau yi muy bureau bu Kaolack, bureau bu Fatick ak bureau bu Kaffrine, agent yi ñu fa teg gis nañ ne ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ay. Dossiers yi nga xamante ni dañuy yàgg ci yoon wi, lenteur boobu gis nañ ne wàññeeku na bu baax.
Nee na nag mbir mi ci inspection d'académie la yéexee. Abdoulaye Diallo.
Wax par rapport ak yéexaayu dossiers yi, mooy dossiers yi comme fonction publique ñoom góorgóorlu nañ ba lenn du yàggati ci ñoom, ñu ngi koy defar. Dossier bi fi muy tàmbalee di fa jaar, loolu tamit bëggoon nañ ca dëgg-dëgg ministre de l'éducation moom it mu taxaw ci, de sorte que su ñëwee ci inspection yi ñu déposé ko fa, muy dem ci IA yi ñu déposé ko fa, mu jógee ci IA yi dem ci ministère de l'éducation, ñu war ko traité, yónnee ko fonction publique, fonction publique doog a commencé def liggéeyam. Diggante boobu nag gis nañ ne ba léegi lenteur mu ngi ciy am. Bëggoon nañ daal mu joxe ay délais yoo xamante ni.
Nii dossier bu ñëw ci inspection bi, bisu tey nañ ne délai bi lii la pour que ñoom agent yi nekk ci inspection bi ñu traité ko, génne ko inspection bi mu dem IA. IA tamit ñu jox leen délai de traitement boo xamante ni ñoom it dañ koy traité, génne ko IA mu dem ministère de l' éducation. Mais aussi éducation tamit ñoom it ñu traité ko, ñu am seen délai boo xamante ni dinañ ko envoyé.
Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, jaajëfal ko. Ñu daal di dikk ak Agence nationale statistique ak démographie di ANSD, ñoom ñi nga xam ne jàppale yu am solo jëm ci wàllu nag matériel, équipement bureau, waaye itam xeetu moto. Observatoire bi nga xam ne mooy yore wàllu nag parité ci programme boobu, ñu bëgg rek dooleel ñi nga xam ne nag ñooy producteurs yi ak ñiy faral di jëfandikoo wàllu nag statistique ci wàllu nag genre. Mu nekkoon occasion nag xew-xew googu ngir ñu dalal matériel yooyu, waa ANSD daal di ci nag fësalaale lenn ci seeni projet yi nga xam ne yu am doole la. Aji Fatou Bari.
Ay matériel yu takku yoo xam te ne dañ koy jëfandikoo ci bureau, waaye itam ay moto la ñu daal di jox services régionaux yooy liggéeyee ci ANSD nekk ci gox yi di Kaolack, Kolda, Saint-Louis ak Sédhiou. Bi leen ndimbal nag mu ngi jógee ci Observatoire national de la parité, te ki ko jiite di madame Fatou Diop.
Suñu lëkkaloo ak ANSD nag doon lu nga xamante ne lii du ne rek li mu yàgg, waaye lu war la. Ci kaw li mu war noonu, ñu soxla ko moom ANSD, réew mi yëpp soxla ko, ndax moom mooy kiy xayma, kiy xaymaal gouvernement, xaymaal réew mi, te amul lenn lu réew mi mën a tabax defar ko te xayma àndu ci. Ñu ni bon, programme bi buñ koy doxal, il faut ñu ànd ci ak moom ANSD.
Ñu koy xayma ci wàllu koppar ci lu tollook 18 million. Yi la matériel nag war a dimbali bu baax a baax ñooñu nga xam te ne ay statisticiens lañ leen woowee te ñu nekk ci terrain bi. Loolu nag ñu jàpp ne dina gën a mën a yëwanal seeni liggéey. Xalaat bi jóge ci Babacar Ndiir mi nga xam te ne moo jiite ANSD.
Parce que ñun bu ñuy dem ci gox yeex goxaan yi di saytu, waxtaan ak nit ñi pour am ay données, mën a xayma li si réew mi, dañuy am ay waruwaay. Donc waruwaay yooyu ñuy jox na tax liggéey bi gën a yéwén. Jox nañ ñu tamit ay ordinateur, parce que jamono bi fi mu toll nii, bu ñuy liggéey, ordinateur la ñuy liggéeyee.
Ci jamono ji ñu nekk nga xam te ne mbas mi dafa fës lool, bëgg nañ ci enquête yi ñu war a mën a amal ci weer yi di ñëw, ñu daal di ci gëstu ci njeexitalu mbas mi ci dundinu jigéen ñi, rawatina ñi nga xam te ne ñoo ngi nekkee ci dëkku kaw yi. Ki nga xam te ne moo jiite ANSD daal di yëgal sax ne balaa yàgg dara dinañ daal di teg benn plateforme bu bees boo xam te ne lépp luy xibaar jëm ci wàllu dëkkin waaye itam wàllu koom ci fi nga xam te ne moo di suñu gox gi, dinañ ko mën a dugal ci boobule plateforme, te nag ñëpp ci mën a jot.
Ab beneen plan bi ñu tekk ba tey ci wàllu mbas mi ak barab yi nga xam ne fegi fii laal na leen, PAPSEN di programme appui beneen bi nga xam ne nag programme national ci wàllu jàppale ñi yëngu ci mbéy mi. Ñoom nag taxaw nañu béykat yi loru ci wàllu nag mbas mi. Ab quantité bu bari ci xeetu nag jiwu ak yenn ci ay équipement yi ñuy soxla ci wàllu mbéy mi joxe nañ ko ca commune bu Koul, mu nga ca arrondissement bu Mérina Ndaxaar. Foofee nag lu mooy intrant yeeg yi ni mel, wàllu ndox mi daal gestion ba moo bari lool ay jafe-jafe. Babacar Sow.
Xeex coronavirus ci wàllum mbay mi, PAPSEN, programme bu nga xamee ni mooy jàppale lépp loo xam ni jëm na ci ay koppar yuñ ciy rotal, daal dina jébbal lu toll ci 600 tonne ak 48 ci wàllum engrais ak urée yoo xam ni dañ ko subventionné 100 % 70 GIE ci diwaanu Thiès, Njaaréem ak Fatick. Commune bu Koul, arrondissement bu Mérina Dakhar, ca département bu Tivaouane, mi ngi doon jot wàllam. Kalidou Kane, coordonnateur régional PAPSEN, di dellu si ana li ñuy xaar ci programme boobee ci dëkk dëkkaan yi.
Li ñuy xaar ferme bi, ñu am production yu baax, rendement yu baax, dina permettre population Koul ñu yokk seen koom-koom, seen am-am, dina permettre xale yi nekk fii ñu am liggéey, ñoo xam ne dañu demoon ay Dakar mu ñëwaat, vraiment mbay bi développé bu baax. Investissement bi fii def nañ lu mu gën a tuuti 60 millions lañ fi def. Réseau d'irrigation goutte à goutte bi nekk réseau structurant bi posé nañ ko. Ak mbas mi ñun ñi sonn nañ lool. Suñu producteurs yi non seulement dañ doon produire, duñu am fu ñu jaayee. Pour am yenn intrants yi avant dañ doon dem à Dakar, mais bi ñu tere déplacement yi ba dematuñu. Pour jàppale leen si ñetti régions yëpp, 112 GIE, GIE bu nekk jox nañ ko 9 tonnes intrant, 4 tonnes 500 engrais, 4 tonnes 500 urée.
Di taxawaay boo xam ni ki koy rafetlu mooy jaraafu dëkkub Kul ci wàllum suqaliku bi ci tool yi, waaye itam fexe ba ndaw yi am liggéey. Ci li mu yee yàbbi, nee na daal lenn dong mooy ñuur ci soow Mi ci gox bi moo di wàllum ndox mi nga xamee ni Aquatech ni mu ko yore baaxul. Modou Fall, jaraafu dëkkub Kul.
Di recevoir engrais bi nga xam ne waa PAPSEN dañu ko jàppale 18 dëkk. Bépp dëkk boo nga xam ne bokk nga ci wàllu groupement, jox na la 4 tonnes ak genn wàllu urée ak 4 tonnes engrais boo xam dugub la. Ndax am réew bu dee mbay rek moo ko mën a soxale, yow nga ñëw jox ko loolu, defu ci ab dërëm, ndimbal mënut a passé loolu. Bu ñu demee nag ci cëppaandaw ja, ñu mën a siggi xool président Aymérou ni ko yow mi nu defal lijjanti lii day lii ñoo ko def. Forage itam moom doyul, ndax suñ amee lu ne naan tam amuñu forage pour bay. Forage yi am na ko si néew nag yéen nañ jox ko Aquatech, dañ doon ñaan nguur gi mu delloon na ko.
PAPSEN programme bu nga xamee ni mi ngi aajowu ci jëwriñ jore wàllu mbay mi, réewum Italie def ci ay koppar mën a fex ba wàllum suqaliku bi yemb, waaye itam xeex ndóol ak xiif. Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokko ak yéen pour Sud FM.
Babacar, responsable yu bureau yi ñu daal di nag teg ca Ndar ci alxemes gi, mooy bureau mise à niveau, daal di nañuy rek visiter yenn ci ay barabu liggéeyukaay ngir daal leen rek gunge ñu gën a rek fulandi li nga xam ne mooy seeni nag produit mën a compétir ak yeneen industrie yu mag yi. Responsable entreprise yooyu nga xam ne li ci ëpp nag ci wàllu defarum ñam la ñuy daal di nag yëngu, occasion bi daal nañ koy jël ngir rek daal di wane itam li nga xam ne signé nañ ko ak ñenn ñi nga xam ne dañ leen di jàppale, ñu nekk ay investisseurs waaye itam di bàyyeekoo bitim réew. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Xel bu dal ak mbégte gu rëy la ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne ni ñu jiite bureau de mise à niveau ginnaaw tukkib nemmeeku bi ñu amal ci yenn ci entreprise yi ñuy jàppale te gunge fii ci diwaan gi. Kii di Ibrahima Diouf mooy njiit li.
Ñëw nañ tey fii gannaaw bu nga xamee ni si toog nañ 5 weer yoo xam ne si ñëwuñu nemmeeku entreprise yi ndax mbas mu fi am. Tey bu ñu ñëwee, gis nañ ay chef d'entreprise yu déterminé, yu am Pastef, yoo xam ne si ñu ngi ci liggéey bi, xaaruñu dara, tooguñu, bankuñu seen loxo. Yooyu yëpp day wane ne chef d'entreprise yi ñu ngi investir, mais nag loolu dafa laaj nag ñu gunge leen ci investissement boobu.
Muy tukkib boo xamee ni kii di Birane Boy doon promoteur sénégalais, nekkit chef d'entreprise, moom daal na ci rek sukkandiku ngir ñaax nguur gi mu fësal accord yi muy fara xaatim ak investisseur étranger yi.
Il faut ñu xool accord bi ñu signé ak ñoom, si ñoom mën nañuy produire di exporter ba pare nekk ñun di concurrence ak ñun si marché bi. Et nous ñu créer ay emplois comme ñoom. Actuellement, on est dans les 300 400 emplois et on devait augmenter. Impôts yi fi lañ koy fayee. Donc pourquoi pas waruñu xool accord yi, les étrangers yi fi nekk di exporter, di concurrence ak ñun si marché bi.
Mu di jàmbat bu nga xamee ni daanaka kii nga xamee ni moo fa teewaloon jëwriñ gi ñu dënk wàllum jënd ak njaay mi, di directeur de cabinet di wuyoo ci tur Ousmane Goudiaby, moom dalal na seeni xel.
Wax nañu seen i mbébét, wax nañu seen i jafe-jafe. Ma yaakaar ne rek bu ñuy delloo, évidemment ministre mi yónni, bu ñuy demee ñu yeggee ko jafe-jafe njàqareeg suñu collaborateurs yi, mooy investisseurs yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci entrepreneuriat bi.
Waaye daal kii di Ibrahima Saïd Fall ak it Sidi Dieye, ñoom ñaar ñëpp doon ay njiitu entreprise yi dalal délégation bi ci bilëb tukki, daanaka ñu ngi ñaax nguur gi, rawatina waa bureau de mise à niveau, ngir ñu gën a yokk seeni taxawaay ci wàllum jàppale ak i gunge jëmale seeni boor. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves, teg xeer bu jëkk centre national bi nga xam ne mooy tàggat professionnel yëngu ci wàllu police judiciaire, tey ji ci diggu bëccëg bi wala ci suba gi amal nañ ko ca caserne bu général Mame Bounama Fall nekk ci Wakaam. Lu war a toll ci 100 ci ay milliards ci suñu koppar lañ ca daal di nag def. Mooy programme bi ko financé Union européenne daal di ko ci nag def. Centre boobu nag ñu bëgg rek jëmmal dina tax policiers yi mën rek am formation bu mucc ayib ci jamono joo xam ne frontières yeeg yi ni mel, menaces yi bari na. Ca xew-xew bi tey ji lañ ko amal ci teewaayu autorité yi. Aïssatou Gueye Ba.
Fii la ñu daal di tàmbaliwee première pose de pierre jëm ci wàllum tabax li di ab centre national de formation de police judiciaire. Ci loolee nag ñu narsee tàggat ay ndaw jëm ci wàllum xeex li di trafic bi am fii ci biir dëkk bi. Loolee nag li tax mu mën a am muy soutien financier bu Union européenne daal di jagleel Sénégal te mu toll ci 100 milliards de francs CFA. Irène Mangasson muy ambassadrice chef de la délégation bu Union européenne fii ci Sénégal.
Nous avons réaménagé notre action pour soutenir les forces de sécurité par la force de par la
Ñun nag am nañ pàcc bu am solo bu ñu am ci liggéey bi, lu ci mel ni rek yokk surveillance bi ci biir frontière yi. Te ngir mën a yokk surveillance bi ci biir frontière, faaw rek mu ànd ak ay xarale yu bees yu Ci mel ni ay drone ak yeneen. Bu ngeen xoolee nag, du yàgg loolu yëpp dinañ ko livré. Beneen pàcc bi am solo mooy liggéeyu police judiciaire, ndaxte xam ngeen ne trafic bi bëri na lool ci biir dëkk bi, ñi ci mel ni ay nit yi yor ay drogue ak ay médicaments. Loolu yëpp bokk na nag ci menace transfrontalière bi, te loolee ngir xeex ko yëpp, police judiciaire am na pàcc bu am solo bu mu am ci liggéey boobu.
Notre programme de sécurité intérieure connu sous le nom de SENSEC UE.
Bâtiment bu bees boo xamante ne coopération bi ñuy woowee CNCUE moo tax mu am loolee nag daal di dal ci xelu kii di ministre des forces armées di maître Sidiki Kaba.
En édifiant ce centre moderne au profit de la gendarmerie nationale, l'Union européenne répond positivement à la demande des plus hautes autorités de notre pays pour renforcer la qualification des personnels dans le domaine de l'instruction professionnelle et la formation continue en matière de police judiciaire.
Sénégal nag am pàcc bu mu war a rek jëmal ci wàllum stabilité bi fii ci région bi le ak menaces yu bëri yi fi am. Centre bi nag nar a nekk rek occasion ngir mu mën a former, tàggat ay ndaw ngir rek ñu ànd gën a mën a liggéey ci lu jëm ci yokk kaaraange bi fii ci Sénégal.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom.
Jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Ñu daal di ci nag tab bi ak jafe-jafe yi nga xam ne entreprise yi ñu ngi koy daal di nag jànkonteel, bokk na ci wàllu Covid bi, feebar bi ak law gi, xayma bés bi itam ak matuwaay yi. Bi ci des mooy lu aju nag ci wàllu insécurité gi ñuy daal di nag dund, rawatina utilisation wàllu arme yi. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi bitim réew, 33 841 22 33.
Ki la rekk xam li ci weet, way weet, way weet, way weet. Ba doomi soxna yi fanaan, ba doomi soxna yi fanaanooy.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Adama Ndione.
Waaw.
Moussa Ciss Morolan.
Ciss, ñu ngi lay nuyu ak waa Morolan.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waa kay, ñu ngi lay fay.
Jox leen nuyoo waa Morolan yëpp. Ñaan na ma daan ñaan rek, nawet bi yàlla na ko yàlla àggale ak jàmm. Covid bi nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne moo nekk ci réew mi yëpp, yàlla na ko yàlla génne. Mi ngi jeex naa, mi ngi jeex sax, waaye na gën a yokku rek mu gën a jeex. Loolu ñoo ngi koy ñaan ci hôpital yëpp, yàlla nañu wér. Bi ci des tamit, xale yi nga xam ne ñooy def bac Sénégal yëpp, ñëpp nañu am wala bokk nañu am en 100%, rawatina waa Morolan, maa ngi leen koy ñaanal. Ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala aussi, comme ni nga koy waxee nii rek, xëy na sax thème bi jotuma ko xam lool, waaye li am solo daal moo dinañ ñaan jàmm ci réew mi. Mbiru sécurité wax nga ko léegi, yaakaar naa nit ñi, muy man di keneen, ñun ñëpp nañu xam ne sécurité, kenn ku nekk wutalal sa bopp sécurité. Booy dox da ngay foog, boo nekkee ci kër nga foog, booy dox ci mbooloo aussi nga foog, ndax kat comme saay-saay fu neex la ñuy jaare, benn policier wax dëgg yàlla mënul topp nit ku nekk. 16 millions sénégalais amuñu policier yooyu. Kon bokk na li may ñaan dal, kenn ku nekk na foog, boo nekkee ci oto foogal, te aussi mbas mi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Te gis nga, balaa nga xam ne masque yi am na solo, nga bokk nga dugg tata sol sa masque, wala nga dugg Njaga Njaay sol sa masque, wala nga dugg biis sol sa masque, ci ngay xam njëriñu masque sax. D'ailleurs naka xamuñu ko woon, nga bañ a sol masque nag dugg tata wala dugg Njaga Njaay, façon xet bu ne ngay noyyi, mais boo solee sa masque amatoo benn xet, loolu sa xet rek ngay noyyi. Mais loolu ndam la, loolu daanaka faju la. Yal na yàlla xiir ci daal jox jàmm. Xëy na nag am na yëngu-yëngu bu amoon Morolan, xëy na bokk ci thème bi sax, waaye ñu ngi leen yàlla daal mu dal. Fépp yëngu-yëngu am ci réew mi muy mbiru suuf, yàlla na dal. Li am ci état bi nii, waxtaan boobu ñuy waxtaane, nañu fexe ba continuer waxtaan ba ñu juboo ci ay points yu bari bari bari. Ñàkk waxtaan moom bon, tant que ñu ngi waxtaan, incha allah danañ juboo tey, danañ ëllëg, mais ñàkk waxtaan mooy bon. Bu ñu waxtaanul bu juboo, élection du am.
Te bu élection de amul, pour opposition yi naan voilà Macky Sall bëggul dem élection, te fekk waxtaan moo amul. Nañu gën a waxtaan bu ñu waxtaan.
D'accord, waaw, loolu di jàngatam Alassane, biir réew mi, bitim réew, wax sa xalaat. Ñu jël keneen. Allo, waaw, waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Waaw, Labek.
Bàcc Siis Kër Matar.
Bàcc Siis, waaw.
Maa lay nuyu ak sa technicien.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di ñaanal suñu mbokk baykat yi, Yàlla eggale nawet bi ci jàmm. Lépp luñ ci am Yàlla nañ ko muur la. Maa ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ziar nag njabootu Seydi Hadji Malick Sy gépp. Adama, man de ci wàllu entreprise yi laa bëgg a wax. Bu ma sañoon entreprise sénégalais ñuy jiitu ci àdduna. Mais malheureusement suñu entreprise yi, suñu problème mooy daanaka ñun ñoo koy daaneel. Bu fekkee matériel bi la, ña fay liggéey ñoo koy sàcc. Bu fekkee ne da nga état daa jël benn marché wala ko mën doon jox ko ab entreprise, duñ ko liggéey liggéey ba ca war. Dañuy jékki-jékki fii doo liggéey fi tëli wala dara, quelque temps ñu ne yàqu na. Nga jox nit ab xaalis, defarloo ko ab marché, du ko defar. Nga lebal nit xaalis, mu lay fay di la jox ay chèques yu baaxul. Loolu mooy suñu problème. Léegi nag Adama, gis nga tubaab yi nga xam ne dañoo ñëw fii di investir. Man de man mënu ma leen wax dara. Xam nga lu tax? Damaa gis samay doomi réew yu ko mën te defuñu ko. Man bu ma ñëwee nekk États-Unis d'Amérique, liggéey am sama xaalis, dem Singapour, dem investir ba jël samay doom, sama lépp yóbbu États-Unis. Ba pare ne nag bu benn Français ñëw fii, man ça me fait problème. Man damay indi wax xaw ma damay def problème man. Man moo tax man li ma gëm mooy Sénégalais yi ñoo war a ñëw indi seen doole. Bu ñu ñëwee ñu investir ko ci réew ba pare état jàppale leen nag. Man loolu laa gëm, ñu jàppale leen ci ay financement, jàppale leen ci ay moyens, lu mu laaj nañ ñu def ko pour entreprise, ñu am ay entreprise yu mag. Mais mënoo ñëw, ñun li ñuy def daa yomb, jël sunu xaalis tabax ci benn immeuble, ut ab gardien teg ci wala nga luye ko, sa yoon nekkutu ci, pare nga. Mais mënoo nekk bitim réew wala nga nekk fu mu mën di nekk, yaa ngi liggéey, yaa ngi am xaalis, réew mi amoo fi ngunu ginaar, ba pare nga bëgg nga ni kenn du ñëw. Mais loolu Adama mënut a ne. Il faut gars yi ñëw investir ci réew mi. Gis nga réew yi ñuy wax fii yëpp, ay Singapour ak ay Corée du Sud, Corée du Nord ak yëpp, doomi réew mi ñoom ñoo ko liggéey. Ñun mënuñoo jël sunu xaalis tëdd ci li ñu ñëw jënd ñu ko ay tool, ñi ñu dem tabax ko ay immeuble. Tubaab yi ñu fi di investir, ñun leen du ngeen investir. Ñun investir, kenn du investir. Boo ñëwee ñu naan ay fii ci Amérique, fii ci France, fii ci Italie, ba ci la am réew mënoo ni ñi fi ne baaxuñu ba pare ne fa. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Jërëjëf.
Waaw, ñu jël keneen ci ligne bi, Alassane, ci ponk yooyu, entreprise yi, wàllu Covid bi ba ci insécurité bi. Keneen, allo, salaamaaleykum. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, man la maar américain, maa lay wooye ci Amérique, di nuyu Papa Laay Socé ak Assane Wade ak yow.
Waaw, ñu ngi lay fay wax.
Adama, jërul ñuy sonn. Xam nga Sénégal dëgg daf faa xaw a manqué. Bu ñu waxee waxi entreprise, na njëkk a dem ci entreprise état bi. Ku ne xam na ne Dakar Dem Dikk, président Wade bi mu fiy nekk, lu nekk def na ko ba muy mujj di dem, liñ fa am ci ay car yu bleu rek daanaka jege na 700 cars ci élection 2012, man maa nga foon. Macky Sall changé na fi ay directeur façon bu nekk ba bërki démb ki mu fi mujjee teg. Dem ba nga xamante ne banque nangootu koo lebal xaalis, au lieu que ñu jël ko yóbbu ko OFNAC ñu enquête ko, lu dul ñu ne ko wax lool ni kii day def troisième mandat, ñu bëgg cee profité dàq ko. Su ko defee xaalis bi ñu luubaloon foofu, nit ñi fàtte ko, mais kenn du ko fàtte. Ñun duñu ay dof, ay sénégalais lañ, ñoo bokk réew mi. Bi ñu la dénk Dakar Dem Dikk muy entreprise bu mag, terrain ya fa nekkoon ngeen jaay ko, ay chinois ñëwoon fa bëggoon faa jënd yenn yi, jotuñu koo jaay. Ba pare ñu tabax fa permanence, ñu xëy xëy dàq la nga demee noonu, ñu di la yërëm. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Nit ñi yeewu nañ ci réseaux sociaux yi. Sénégal bu ñu bëggee mu dox, nañuy waxante dëgg. Te journalistes yi yenn yi ñu bàyyi leen ñuy bind di wax li am ci réew ma, ndax état bi am na ci ñoo xam ne dafa leen a not ba ñemetuñoo wax. Te entreprise ay journalistes yu mag lañ ci réew moom, am ay télé ak ay rajo, ñemetuñoo attaqué Macky Sall. Te fii lañ doon taxaw di xas Ablaye Wade guddi ak bëccëg, ñu fekk ko. Nañu changé, parce que nii Sénégal di doxee baaxul. Macky Sall ni muy doxale réew mi bëggewuñu ko woon noonu. Beneen bi affaire corona bi xew, Sénégalais yi respecté nañu lépp lu état bi wax, ñi ngi takk masque, ñi ngi liggéey, ñi ngi dem ak dikk. Mais état bi dafa war a dugal loxoom ci corona bi, dimbali nit ñi ñu am xaalis, dimbali yenn entreprise yi ñu jógaat. Su ko defee ñiy fay luyaas ñu jàppale leen ñu mën a fay seen i luyaas, mën a fay seen i courant, mën a joxe dépense. Ñun loolu lañ soxla ci Macky Sall, soxlawuñu fi ay wax, soxlawuñu fi leneen. Macky Sall yàq na réew mi, il faut ñu di ko wax.
Am na ci ñoo xam bëgguñoo dégg loolu, mais il faut ñuy wax nit ñi di dégg.
Ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, wax sa xalaat. Allo.
Waaw, séeréer jaamu tukulóor.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Waaw, di ziar ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Di wax rek ne investir ci réew am na solo lool, waaye bëgg naa ñu bàyyi xel bu baax a baax li ñu dégg ne am na benn doomu réew mu nekkoon bitim réew ñëw di ko investir fii. Waaw, mel na aljanna la bëgg a taxaw ci biir Sénégal, te loolu nag nañ ko seetaat. Aljanna jooju ban la? Ndax aljannay liggéey ak jaamu yàlla la, wala aljannay cakaay ak foo la? Ndax Sadaat ibnu Aad am na lu mu bëggoon a def, yàlla day nattu de. Kooku aljanna la bëggoon taxawal ci kaw suuf, waaye fekkewu ko. Aljanna jooju nag bu dee dem yenu ci ay tourisme di leen indi ci réew mi ñu yàq suñu njaboot gi, loolu bëgguñu ko. Dañu gënoon a bëgg mooy bu ñëwee wut ay tool, xale ya fa nekk ñu jàngal leen nu ñuy bayee, ñuy bay di jëriñu. Mu wut fa it bu dee day dundal environnement bi, saxal fa ay garab, taxawal environnement bi ak mu jaar yoon. Loolu lañu bëggoon. Ak xale yi ñu dimbali leen ñu jàng. Bu dee loolu de ànd nañ ci, waaye bu dee jële ay tourisme jël ñu nekkoon ci bitim réew te dem ba amatuñ ci ñoom yaakaar indi leen ci réew mi, loolu macha allah du lu ñu bëgg. Li may daane la rek mooy wax ne Covid bi nit ñi xam nañ ne am na, wóolu nañ, ñu ngi respecté lépp. Waaye état bi ko jiite te di luubal ñoom la ñu wóoluwul. Dégg naa ministre bi ne fu ñuy dem ñoom dañuy def masque seen poche di ko maye. Masque bi kay da nga koy jox ñi nga xam ñoo ko yellool. Mais yéen a ngi denc seen masque, bu ngeen demee di ko may seeni nit, loolu mooy lan? Yàlla na nu yàlla dimbali.
Di jàngatam, ñu xaar keneen ku am beneen jàngat ñu jël ko ba tey ci ponk yooyu wax.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Oustaz, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo Waaw.
Di rafet émission bi. Oustaz, man di sunu frère boobu ndeysaan góor Ngombo, ñu ñaan yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Moom mooy nga xam ne moom woon entreprise Xelcom Bass. Xelcom Bass waa jooju vraiment man di miinu ma ko trop, mais yàlla def ni fii la ci réew mi la juddoo. Yàlla dafa ko sutura. Bon, benn journal de la place bi li moo doon fanaan mais belle étoile ba yàlla ubbi ko wërsëg tabaarkallaahu, mu dem ba investir dem ci Xelcom Bass. Xam ni yow macha allah muy gàmmu muy màggal tant boo gis tabaarkallaa da ngay am honneur toog fa climatisé, chaise yu rafet macha allah. Tey bu yàlla def mu génn àdduna, ñaan yàlla yërëm ko xaare ko àjjana, te ay njobootam ñi nga xam ñoo fi nekk tey def ñu góorgóorlu ba entreprise boobu mu bañ a daanu quoi, ndax vraiment référence la. Koo xool tey ñu naan benn projet jëm ñaajo 7 milliards, maa ngi ko doon benn journal barki dem de la place su nekkul mardi je crois lundi su ma jógul, mu ne moom ñu était prêt ndeysaan pour investir marché boobu 7 milliards. Ñu ngi ñaan yàlla mottali yéenam. Bon, Dakar Dem Dikk oustaz, vraiment man rafetlu ma vraiment limogeage le directeur là, ndax mu ñëw ci benn voie bu baax. Ñun nag ñu xam dañu du Ndakaaru, xam ni Sotrac lañ doon wax bu njëkk, Sotrac Dem Dikk tey ñëw. Wax dëgg yàlla mu waa ji boy bi vraiment amoon na envisage liggéey quel que soit lu mu def, ndax nit ki tuuma yàgg na si àddina. Mais vraiment man je voudrais bien que président bàyyiwoon ko mu liggéey, ndax vraiment il a montré des preuves. Foo toog même pas 5 minutes da nga gis tata yi ndaw yi ñëw comme ni ñu contré yi tata yi ci gis nañ ko te quel climatisé suñu doom yi ci lañ xëy dem di liggéey. Vraiment def na investissement vraiment moi que je crois que erreur nag politique vraiment war tax mu daaneel ko quoi, ndax nit ko xam ñun Sénégalais yi dañu bëgg ñun pour Sénégal développé. Vraiment ñu woon ci voie bu baax ah, te ki fi ñëw di ki fi ñëw ki ko remplacer xaw ma ndax dina mel ni moom la déet. Wax dëgg yàlla ma référence la quoi. Man nag bokkuma ci benn parti politique, je damay wax te yàlla tax, mais vraiment le gosse là il avait vraiment envisagé de développer le Sénégal. Kon nag ñi nga xam ne ñu ngi tey ki koy remplacer bu jëmul dafa plus dañ jéem a fexe góorgóorlu lu fi def mu bañ ko yàq quoi, ndax entreprise yi.
Ok, mu ngoog matal na ay simileem, kon ñu xaarati keneen jël ko ci.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Sëñ Adama Ndione.
Waaw.
Alaaji Saasi Mbuub de moo lay wax Saas tamit Khombole gaaw Saas.
Saa si Mbuub, ñu ngi lay fay ak waa Khombole yëpp.
Maa ngi lay nuyu fii sa technicien. Di ziar Mbaye Laye. Oustaz.
Waaw.
Li nga entreprise sénégalaise yi. Ñunu neen la ñun nit du bañ mbokkam. Mais lu leen dal ñoo ko yóbbee seen bopp ñu ci bëree bëri. Ñu ci bëri oustaz li leen topp mooy àq moo leen topp àq. Ñenn ñi amuñu matériel, ay këyit lañu yor. Lu ñu commencé duñu ko àggale. Ñeneen ñi nag oustaz àq rek moo leen jàpp. Sénégal yëpp dañ ko dagg daggatee ay kàmb.
Kàmb gu nu gas dina ko suul, muy àq ci askan bi. Soo ñëwee tey Khombole, am na benn entreprise bu ñu fi jox benn extension ndox bu tudd fourniture et ingénierie. Oustaz bi nga tali bi jëm Touba Toul di yëg autoroute bi, ndekete moom dafa jël tuyau bi dafa doon ci suuf. Léegi affaire ba màbb na. May woo benn gros porteur bu kenn jaar yoonu Touba Toul jëm autoroute bi, affaire ba màbb na. Entreprise bi ko joxoon da ko waroon ci suuf, def fa liggéey bu baax. Lii rek moo leen jàpp. Ku ci commencé doo àggale, ak moo leen topp. Te ak jëm teg askan bi mun ñoo fexe ba seen entreprise bi daanu. Nguur gi defu leen dara. Nguur gi li mu mën mooy jël ab marché jox la ko. Bu la ko joxee, la nga ca war def doo ko ca def. Ak rek moo leen topp, ñu bëri ak moo leen topp. Ñenn ñi nag amuñu matériel, ay kër toog ko leen yor. Wasalaam, jërëjëf.
Ok, Assane Alassane, ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko bitim réew 33 841 22 33, wax sa xalaat, beneen auditeur. Allo, salaamaaleykum.
Alaaji.
Allo.
Allo.
Waaw.
Alaaji Adama.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, Njaaxaanaay Caajaay la de, moo lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la delloo ziar.
Waaw, Caajaay gépp a ngi siyaar, di siyaar sa technicien boobu Pape Laye. Di wax rek mbas mi ci wàllu boppam, nañu sàmmoonteeg li waa kër docteur yi wax. Nañuy sol masque yi, nañuy xool toogaay yi, nañuy xool taxawaay yi, nañuy raxasu, nañuy raxasoog sel bi. Li waa kër docteur yi wax la ma leen waxoon démb ak bërki démb rek, nee naa leen ñu tëdd fële ca hôpital yi citoyen sénégalais yi kese la. Alkaati yi, gisoo alkaati boobu tëdd, gisoo sapeur pompier bu fa tëdd, gisoo service d'hygiène bu fa tëdd. Kon ñooñu ñëpp dañuy wax luy musal askan wi rek a tax ñuy wax. Di félicité bu baax encore une fois service d'hygiène yi ak sapeur pompier yi ci taxawaay bi ñu taxawu askan wi ci mbas mi. La ca dolli ko mooy sécurité bi. Nañu sécuriser suñuy làmmiñ, nañu sécurité suñuy tànk. Sécurité saw làmmiñ mooy bul wax luy yee fitna, bul wax lu wax loo xam ne lii dafa da nga war a xeex ak nguur. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Loolu ci insécurité la bokk. Xeex ak nguur wala ngay bëgg a xeex ak ci insécurité la bokk. Nañu sécurité suñuy làmmiñ, nañu sécurité suñuy loxo, nañu sécurité suñuy tànk. Nañuy bàyyi di yee fitna, ci insécurité la bokk. Fitna xajul ci kenn, ci insécurité la bokk. Ginnaaw bu loolu passé na, xalifa général ku lu mu yàlla na fi yàlla sant wér.
Amiin. Waaw, kon ñu daal di jël beneen auditeur ci ligne bi ba tey. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Yaa Oustaz, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay delloo.
Di nuyu ñi ngay bokk liggéey bi yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal. Nawet bu barke, yàlla na ko yàlla def ci Sénégal yëpp ak fépp fu ñu koy béyee. Waaye di nuyu saa si moom génn sànq ak mbokk yëpp daal. Di kontaan ci waxam. Macha Allah, man daal comme li mu wax. Man toujours damay naqarlu maanaam Sénégal comme ni muy demee nii, ndaxte li olof di wax, bu jinne bëggee da xaar ku yëg da ngaa war a daanu. Dëgg-dëgg bala ñuy jox waa àll ba ay compagnie ki société yu demee noonu, war nañoo seet ci Sénégal ba pare. Bu ñu dem ba tële ci wala bu fekkee amuñu kuñ ko jox, ñu jox ko ñi ci àll bi. Waaye war nañu signante ay conditions yu leer, parce que Sénégalais lépp loo leen jox du mujj fenn. Da ngay xool compagnie yu bëree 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 bëri ci surtout Afrique africaine. Xoolal Afrique, Air Afrique tey ci tey waroon na fee nekk tey ay compagnie bu gën a mag tey ci wala bu bokk ci yi gën a mag, waaye ñoom dara mënuñu koo doxal. Loo leen jox du mujj fenn. Seen i liggéey, man daf may naqar pour ñu jox affaire bi caa, waaye boo xoolee ba xool ko dëgg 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 ci ko benn côté bi, da ngay wax ni ñi jar ñoo jox, parce que boo leen joxee du mujj fenn, te seen i liggéey amul benn garantie, benn garantie boo xam ne bii la ñu waxante yow dinañ ko sàmm. Da nga koy xool ci ñi tabax bâtiment yi rek. Am na ci bâtiment yoo xam ne yi sa waay bu ñu la waxee ñaata temps la mu daanu, doo ko gëm sax. Te loolu yëpp liggéey bu bon rek la. Liggéey bu bon daal moom moo war actuellement. Ñoom léeg-léeg ñu leen wóolu di jox yenn yi daal. Waaw, dañ dul respecté seen li ñuy signé daal ak mbokk yi. Pour seen liggéey daal garantie wul daal ci gàttal. Loolu moo ci nekk. Su ma sañoon ne wax dëgg yàlla tey Bala ñoo jox kenn, dañ leen di jox ba pare. Bu fekkee ni jël nañ ba pare, lu des ñu doog a jox ci àll ba. Waaye daal la nax béy ci àll bi daal nax la béy bi nga dëkkal.
Waaw, ñu daal di xaarati keneen diggante biir réew mi ak bitim réew. Allo.
Allo, waaw Adama.
Waaw.
Naa def Diop.
Waaw, maa ngi fi.
Gis nga Adama, affaire yu entreprise yi ñuy wax yëpp yëpp, gis nga li ci bëri bëri. Manque de qualification rek la. Li ñuy woowee entreprise, ñi ko yor dañoo xamul dara. Techniquement xamul dara dara, même daal di sangu mënuñu ko. Bu ko defee boo nee club club daal dem APIX nangam, ñu daal di créé nga am nga entreprise, ngay lafar lafar yi ngay joxe marché. Te effectivement am na ko génne nga wax ko, li ñuy defar dara du ci baax. Li nga fi nekk nii, li nga entreprise du dara lu may am nga xam te dong la. Même gis nga marchand ambulant bi gàddu ñetti seulement ak lancé tam entreprise la yor. C'est-à-dire bu ñu nee le mot entreprise, dañu yaakaar ne àdduna buy tukki loolu dafa rëy, mais entreprise lépp loo yëngu entreprise moom ko mooy ci entreprise. Gis nga fi Sénégal yi nekk fii naan tubaab yi ñëw fii nangam, mais am na Sénégal yi investir France am fay entreprise. Te amuñu benn problème parce que ñu ngay respecté normes yi foofu. Pro boo fa demee bu entreprise da ngay respecté normes yi, wala ñu tëj ko, wala ñu alamaan la, wala ñu tëjee kaso. Mais koo ci joxoon tey léegi 5 milliards, bu ñëwee Sénégal da koy foyee kasa kasa ak mbokkam balaa am ñetti mu tasaaroo. Ñu naan dañuy jël liggéey bi ko jox ay étranger. Pourquoi pas di ko étranger? Parce que étranger dañuy respecté les normes internationales. Loolu moo tax ñu dem seen liggéey. Mais fii Sénégal yi boo fi joxoon ab liggéey da koy caxat caxat yàqate ko balaa ñu am ñetti mu yàqu, tasaare ko, sàcc xaalis bi dem yoonam. Ñu naan Sénégal yi joxuñ leen liggéey. Ku leen jox liggéey bi, xaalis bi leen jox dañ ko def ci bailleur bi di ko remboursé, mais xaalis boo jox ñu yàqu ko, loolu lañ jox ñu yàqu ko. Gis nga man damaa nekk fii ko daan defar xanaa ay bale laay defar, ay bale taxawaalu yi. Mais depuis 83 ba léegi damaa jël départ volontaire. Maa ngi xaar yàlla ba yaakaar ma ci nekk li ma war a faj maa ngi koy faj, compté ma ci kenn. Te li ma fa jëloon ñàkk fay def. D'ailleurs fi bañ koy jógee joxuñu xaalis, ay produits dañuy jox ñu nekk di yaxantu di jaxantu ba léegi am nañu fi taxaw. Dinaa jox benn exemple, maanaam Cheikh Gaye bi yor tey président boulanger yi. Xoolal ci jamono Abdou Diouf, maîtrisard yi ñu joxoon financé yooyu moom ba léegi moo fi nekk di net ñetti ñu mel noonu. Dañ leen war a félicité, war leen a xam ne ci biir nit ñi jël xaalis di ko jox ñoo xam ne dañ koy sàcc, dañ ko fay ba pare ñu topp leen ñu doog jënd leen wala yeneen. Sénégal ñi muy joxe fi nekk nii moo nekkul yoon. Nañ ñu xool ñi nga xam ne dañoo am volonté téye réew mi, ñu jox ñu wax ak ñoom ñi nga xam ne.
Ok, daal dinay matal it moom it, ñu jël keneen bu ci xëjee. Allo, salaamaaleykum.
Allo, Oustaz Adama.
Waaw.
Kii Alaaji Xaaye Gueye la.
Xaaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sud FM yëpp.
Ok.
Di wax ne entreprise yi ci réew mi day, président jox na leen lim leen li ñu yellool, ndax bi mu ñëwee dafa ubbi APIX def nga xam te mën ngaa ubbi sa entreprise wala sa entreprise ci 48 heures. Loolu nag yombal la. Covid 19 bi mu ñëwee bàyyi na leen xel neen entreprise yi nga xam ne ni mën a garder seen i employé, mën na leen a baal seen i impôt. Loolu am yombal la ci réew mi. Te réew mi ñi fi nekk ñu bëri xam nañ entreprise yi, comme ni ko ñi jiitu waxee rek, duñu respecté seen i engagement, ndax da ngay gagné marché, ñu jox la 50% ya nga encaissé dem toog, bu dee looy tabax du yegg, bu leen kii. Te loolu lépp day répercuté ci la nga xam moo koy liggéey. Te tamit jot na tamit ñu jël entreprise yi ñu leen di audit, parce que lii audit yi am nii jar na xool. Xam nga scandale bi amoon ci mairie Dakar, kenn du ko fàtte. Ngóor sa bañ ko laajee moom daa demoon dëkk ba ndax ay problème di bay te ndeke këyitam la ñuy génnee di koy jaay. Loolu moom kenn du ko fàtte. Beneen benn loolu dafa bari ci mairie yi ci àll bi. Man am na commune bu may tudd commune Koul boo xamante ni boo demoon ca mairie ba, réfection ba ma ngi ko réfectionné 6 millions. 6 millions tabax na kër. Clôture mur stade kese bu Koul, dem leen ngeen xooli ko, 12 millions. Tabax kaal, tabax benn poste santé 38 millions yoo xam occupé wu fa dara. Yu mel noonu dañ ko war a jël xool ko, woo entreprise bi EGE dugg ci, wala ñi nga xam ñooy contrôle corps état yi ñëw xool ba xam moom maire bi ban lien lañ am. Te tamit nga bari na entreprise yoo xamante ni seen jabar a koy moom, wala seen rakk, wala seen mag, wala seen nangam. Yooyu nag day def yooyu day jar yooyu nag sénégalais yi taxaw xool ko, parce que alal réew mi kenn waru koo jël di ko pasar pasaree. Te kon yooyu jar nañu xool ko, parce que entreprise yi noonu lay nekk. Da ngay gis koo xam day nekk maire, damay nekk maire, jël sama rakk def entreprise, wala sama jabar wala sama doom, su ko fee di gagné façon yooyu. Xam nga ne salle de def liggéey benn centre de santé rek nga ne 38 millions ci tabax kese, amul benn matériel boo fa dugal. Loolu doy na waar. Nañ xoolaat réew mi. Te xoolaat kii, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ñoo waxtaan suñ bu xool ci ni bët, te xam ni kenn du dem bàyyi kenn, te bu réew mi doon tàkk ñu duñ ko génn. Te ñu jàppale président de la République. Wasalaam.
Alassane nee na fii lañ koy yemale, waxtu yi dab nañu. Kon jaajëfal ñu woote ñi desoon ci ligne bi, dik leen daje kàttanu suñu borom yeneen i jotaay ci wàllu wax sa xalaat, Sud Nutrition buñ ca noppee rek 22h ak Marie Rosalie Ndiaye. Alassane Wade moo faree ci sottandikukaay bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mucc biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Adama Ndione.
Ngir seetal seeni loxo, jëfandiku leen.